Dañ naan la internet beeg Ousmane Sonko danaan diw naa la yóbbu kaso, nga jàpp yóbbu kaso. Yow doo fanaan sa kër, nga jàpp yóbbu kaso. Yow doo fekkee élection yi, nga jël yóbbu élection. Boobu façon bu ñuy toppee Ousmane Sonko dans la justice mooy suñu problème. Waruñu déglu des injonctions yoo xam ne ça vient d'un homme politique boo xam ni il a pris le pouvoir pour fayu ak pour venger wu. Na ma Yàlla baal, bu ñu ko continuer nii, yaakaar naa ñu nekk mouton de Panurge ñooy yem. Dañuy àndandoo ñu ñëpp suñu justice tàbbi géej.
Alors ci wàllu woowu tamit dañ ci gis, maa ngi koy wax sànq, dina ci poser ay questions ci seen conférence de presse bi mujjul sax àgg parce que taxawaay bi nga xamante ni Abdou Nguer am na ko, parce que tout simplement Cheikh Bara, on l'a entendu bi muy wax ci li nga xamante ni moom moo di dossier Farba Ngom bi, wax na ci vidéo yi ni du ay vidéo de chantage la. Wax na aussi tamit bay tuddaale, parce que tout simplement le ministre dafa wax ni ñi nga xamante ne moom la Farba doon jokkoo bokk na ci ay journalistes, ba tudd ci ñi nga xamante ne moom moo di les patrons ak yu ni mel. Alors par rapport ak cette situation là, est-ce que aussi tamit taxawaay bi nga xamante ni moom la Cheikh Bara daal di am, mais aussi tamit on fustige, ah, le comportement de kii de Abdou Nguer par rapport au ci journaliste yi quand même, parce que on dirait que ñoom ñaar ñoo yam.
Waaw, xam nga kii moom, Cheikh Bara Ndiaye moom, xam nga en réalité mission commando lay nekk.
Comment ça, mission commando?
Waaw. Mission commando lay nekk, maanaam boo seetloo waa Pastef, bu ñu la meree wala ñu am lu ñu bëgg a wax, boo seetloo dernièrement, Bara Ndiaye mooy seen gémmiñ, mooy seen làmmiñ. Xam nga Pastef nag dañuy waxante dëgg. Ku ci nekk ci ñoom, am nga lu ñu la xamal loo xam ne ci wax muy dañ ak ci di wax lu dul dëgg, ba finalement Pastef kenn mënutul taxaw ci plateau convaincre kenn. Yéen gis ngeen waa Pastef ci plateau yi.
Et pourtant y en a beaucoup, ah, ñoo xamante ni dañuy wax ci.
Lu ñu wax suba ba ngoon dañ na. Du ma fi sax nekk di ko énumérer. Sénégalais yaa ngi suivre bu baax, am seen connexion di xool débat yi, di ko suivre. Lépp lu waa Pastef wax fi mu toll nii, Sénégalais dañuy gis ni lii, wax dëgg Yàlla, dara du ci dëgg.
Pour que nga mettre ñëpp nag dans le même sac Y en a beaucoup yoo xamante ni dañuy def ay.
parce que Non, parce que loolu la ñu tàmmal, ah, loolu la ñu tàmmal si li ñu gis ci seen ay prise de position, duñ ko teg ci dëgg, dañ koy teg ci seen bakkan. Lu arrangé seen leader la ñuy wax. Ku ñu àndal tey nga def seen affaire, yaay waaja. Ku ñu àndal tey jubóo toog ñoom, ñu sànni la ne la yaa bon. C'est ça le Pastef, madame. Kenn mënut a dindi loolu. Fii laa ko waxee et je l'assume. Loolu nag, parti bu melee noonu, ah, foog nga jëli Cheikh Bara Ndiaye garabu garab mu nekk sa porte-parole. Il faut ngeen xam lu tax Cheikh Bara Ndiaye ñëw.
Cheikh Bara nekkul di politique rek.
Maanaam non, Cheikh Bara leen dese. Si koo xam ni au moins moom loo ko mën ci waxal, au moins bañul ku ko xas moom, bañul gàcce, bañul ku ko fenloo, bañul ku ko vaar, moom bañul dara. Léegi nag kooku, comme que moom deram buggu ci dara, moom mooy xool yi gën a sensible. Mais wax na fi ci président loo xam ni, mais ku ko wax dem kaso. Ba tey gars yi waxuñu si. Man foofu laa doon xaar presse bi en fait. Li mu waxal Bassirou Diomaye Faye si lu ñaaw, wax ko ci institution bi, mais jiiñ ko ko topp semaine, tous les médias mu dem fa toog, ñu taalal ko caméra yi, mu koy wax te benn journaliste recadré wu ko. Amul kenn ku nekk lii ngay wax lii c'est une offense au chef de l'État.
Yow ko si.
Mais Adjara
Aussi am na ñeneen ñoo ko xamante ni wax nañ ko.
Waxante dëgg, Adjara, ban journaliste nga gis? Adjara, ban journaliste nga gis mu ne Cheikh Bara li ngay wax ni offense au chef de l'État la?
Mais dañuy jël
di reetaan di keng kengi.
Mais jël nañ ci waa journaliste nag laa lay wax. Je parle du journaliste en fait. Je parle pas des animateurs ou des présenteurs, mais je parle des journalistes. Gis nañ fi ki nga xamante ne moom moo di Diallo, invité na ko fi, wax na fi yooyu, mu ne ko carrément li ngay wax ni offense la ci le président. Cela veut dire que ki nga xamante ni moom moo di journaliste bi mi xam li nga xamante ni loolu lay wax, ñu ngi koy recadrer par rapport ak loolu.
Ñaata organe de presse la jaar? Ñaata organe de presse la jaar? Xam nga benn nga ma si limal. Man de bi mu def ak waajooj sax seetaanu ma ko. Mais man yi ma seetaan, man gis ko sama bët te mi ngi sama téléphone. Gisuma benn yoon fa mu doon waxee ku taxaw nekk li nga def ni offense la, te da ka wax fépp. Be ko kooku di benn. Ñaareel ba mooy, il faut ngeen xam Cheikh Bara li ko tax a jóg.
Lan moo ko tax a jóg?
Mooy mission impossible, maanaam day jéem a sauver loo xam ni kenn mënut ko sauver. Gis nga Jaara, Pastef kenn mënut ko sauver, yàqu na ba pare. C'est fini pour eux. Waaw way. Gis nga Ousmane Sonko mi ñuy xalamal ak Bassirou Diomaye Faye, Jaara, xalam goo gis buum nga dana mës a dagg. Xalam benn xalam wéyul. Xalam goo gis. Nit loo ko jay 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 jay, loo ko bëgg bëgg bëgg, am na loo xam ni kenn mënu ci défendre doomu aadama. Pastef kenn mënu leen défendre. Moom la Cheikh Bara di jéem, parce que lu tax man la moom la Cheikh Bara di jéem toujours ci manipulation ak jaxase ak tas nit ñi.
Di séparer, dugg ci presse bi, wax ci patron de presse yi. Jàq sa yàq. Xam nga loolu pour lan la? Loolu c'est pour que journaliste yi nga xam ne tey jii maanaam am nañu benn peut-être maanaam yëg-yëg si jàpp ne Ousmane Sonko ba tey na mu nekkee woon noonu nekkee ba léegi, ñooñu commencé leen weddi dem ba léegi. Am na journaliste yoo xam ne ba fi may waxante yow nii, daanaka liñ yëg-yëg bi ñu amoon ci Ousmane Sonko, même bu doon 100, tey wàcc na 50 jëm 25, parce que xam nañ ne kii ay la yëwan, mais naxekat la, da leen utiliser seen ay caméra ak seen ay micro, yéeg ba ci kaw mais sànni leen. Journaliste boo xam sa diggante ak Yàlla xam ne Ousmane Sonko fi may waxante ak yow nii bokk na bu journaliste toogee tey amul paas. Te maa ngi koy wax journaliste yépp nag, journaliste bu génn sa kër amuloo paas, Ousmane Sonko tax amoo paas.
Ah, ndax la?
Parce que moo téye seen ay aide. Moo téye seen ay aide. Journaliste bu yeew yoroo dépense, xëy na des fois ñàkk mën naa ñëw de, waaye jàppal ni boo ko ñàkkee ñetti yoon, ñaari ne Ousmane Sonko tax joxe woo dépense, parce que moo téye seen ay aide. Ku mel noonu nag, man jàpp naa ni journaliste yi war nañu dañ ci moom bu yàgg. Loolu la Cheikh Bara Ndiaye di jéem a defar, te gis nga loolu kenn mënu koo defar. Parce que gis nga ajara régime nguur goo xam ni dafa am ñeenti dige yoo xam ni dañ koo diggee. Te man jàpp naa ni nguur gu ko diggee te defoo ko, si Bara Ndiaye doom nga mën a wóolu pour que mu ñëw dalal sa xel. Yéen nit ñi di ko suivre, di ko partager, mais Yàlla xam ne le peuple sénégalais bàyyi nañ la.
Ñaata lan ban la ci?
Benn.
Waaw.
Yow ba nga ñëwee, loo njëkk a diggee? Da nga ne bu ma ñëwee justice bi, lépp loo xam ne réforme la, dama koy dogal ci saa si. Toog a tax Diomaye Faye dafa ni toog a tax bis bu ñu toogee. Justice bi ni muy fonctionner dootul fonctionner.
Def nañ ay réformes quand même.
Waaw, xaar rek ma ñëw jaara.
Waaw.
Ba Diomaye Faye nekkul Conseil supérieur de la magistrature ba tey, nekkul président ba, du moom. Loolu réforme la. Ana réforme bi? Procureur da nga gis ñu dagg kaak parquet, da nga gis ñu dagg kaak ministère de la justice.
Juge des libertés bi loolu yëpp Waxtaane nañ ko, nee nañu dans 3 premiers mois yii nii dinañ dugal li nga xamante ni moom moo di rapport kii yi.
Juge des libertés da nga ko gis. Ajara.
Réforme yi ci Assemblée nationale.
Loolu la la waxoon daaw sa déclaration 31 décembre. Loolu la la waxoon daaw, ren loolu la la waxaat. Xam nga lu mu la waxaat, lu mu la wax ren?
Waaw.
Ñu ngi ci commission yi di liggéey te yaa ngi fii, maa ngi fi. 31 décembre 2026 dana taxawaat fii ne nañ ñu ngi waat ci réforme yi. Kooku muy premier digge boo xam ba mu ko defee, Sénégal du leen ko baal mu ko ci këru àdduna. Parce que problème mu Sénégal, justice da see bokkoon. Am na ñoo xam ne seen carte bi bu ñu ko jëlee ba si votel ko Ousmane Sonko, du taaram, du rafetaayam, du waxam, du daraam. Xam nga problème la woon pour que enfin justice bi ñu mën a am justice bu baax, bu jag, bu ñëpp nangu ne justice bi Justice bi équitable na.
équitable.
Kooku mooy seen premier diggé. Deuxième diggé, dafa taxaw fii ne bés bu ñu toogee, bu soobee Yàlla, lépp loo xam ne maanaam état da koy dépenser ci yàq ak ci alal, daañu réduire le train de vie de l'état. Yenn salaires yi jaaduwul, caisse noire bi jaaduwul, et cetera. Ba mu toogee ba léegi, caisse noire baa ngi daw, salaire yi dara wàññeekuwul, avantage dara wàññeekuwul, ñoom ñëpp a ngi gundaandaat. Nañ waxante dëgg. Kon loolu boo ko gisee muy ñaar, muy deuxième promesse boo xam dara amu ci. Troisième promesse, Ousmane Sonko taxaw ne administration bi ni muy doxee lépp ay nomination politique la. Dañuy jël ay nit parce que dañuy politique, dañuy jël ay nit parce que dañu am base. Dañuy jël ay nit parce que dañu am wéeruwaay ci politique. Ñii dañuy am lijjanti. Mu ne bu ma toogee, appel à la candidature laay def. Tey ji wax ma kan lañ fal ci appel à la candidature. Poste yëpp jeex na te waa Pastef fa toog. Amul kenn koy gis mun la man fii ma toog, appel à candidature moo tax ma toog fi. Amul ku la ci wax waxul dëgg. Yëpp nomination la big ak feuille. Kooku di troisième promesse. Quatrième promesse bi moo ma dama jàpp ni sax mooy bi gën a ñaaw.
Muy ban?
Mooy nga jël réew ne leen man de fi mu toll nii xool naa Sénégal ba xool ko, wër naa ko ba daj ko, waaye Sénégal li fi metti dëgg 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 mooy état du Sénégal dafa nekk état boo xam ne état bu jeng la. Maanaam lépp loo xam ne état da ko yore si moyen, ci xaalis, si mën-mën ak si kattan, ñun daañu fexe ba état bi nekk état boo xam ne état bu yamamaay lay doon. Daañu def moyen d'état, daañu fexe ba état bi gën a tolloog population bi, mën a régler seen ay soxla, mën a wàññi seen ay soxla. Maanaam mooy lan? Mooy wàññi dund bi. Mais xoolal tey nu état bi dundee, Ajara.
Ah, mais ñu ngi wàññi dund bi de.
Ajara, lan la ñu wàññi fii?
Ah, ñu ngi wàññi dund bi, wàññi nañ ceeb, wàññi nañ carburant, ñu ngi wàññi dund bi.
Ajara, xam nga wàññi.
Waaw.
Boo koy def, dafa am ay préalable, dafa am lu mu laaj.
Muy lan ak lan?
Bu fekkee da nga ne da ngay wàññi ceeb ak diwlin, wàññi et cetera, te yow matul 3 weer yokk nga Auchan 1 %. Loolu lan la? Loolu du xaalis da nga yokk, non? Lu tax yokk bi duñ ci wax? Yokk bi dégg nga gouvernement wax si ay communiqué rek la. Ku nekk Wave danaa la defal communiqué, Orange mun la defal communiqué. Gouvernement du communiqué de. Ñi mu yokkal, ñi mu yokkuloo lay def loo communiqué.
Mais loolu ci plan de redressement bi la woon, non?